Bonjour, ça va, salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di jaar yéen ñi nga xam ne yéen suivre sunu chaîne bi di Gueye Production officiel. Tey nag dama leen a bëgg a wan nan ngay def ba sauvegarder say données WhatsApp ak nan ngay def ba restaurer ko ba nga xam ne par exemple boo supprimer woon sa WhatsApp, doo perdre say photo, doo perdre say audio, même say message vocal. Par exemple léegi damay cliquer WhatsApp. Voilà, boo cliquer WhatsApp comme nii rek, maanaam bu instant bi su ma sauvegarder sama WhatsApp, su ma ko désinstallé, comme nii rek laa koy amaatee, maanaam dara du ci jógee. Comme nii ma ko déinstallé nii, noonu lay WhatsApp bi di ñëwaatee. Mais loolu lépp nag ci kaw nga sauvegarder ko. Maanaam daal conseil bi ma lay jox mooy bu fekkee ne yow mi leer na nañ da nga war a déinstaller sa WhatsApp, conseil bi ma lay jox mooy nga cliquer trois points yi nekk ci côté droite bi. Voilà, nga cliquer paramètre, mu indil la page bi, nga cliquer fi ñu def décision. Voilà, boo cliquer décision, fii ci suuf nii bi si topp moom ngay cliquer fi ñu def sauvegarder décision. Voilà, nga cliquer moom tamit fii nii, moom mooy sauvegarde bi. Léegi dama koy cliquer. Voilà, léegi sauvegarde naa WhatsApp bi, maanaam sauvegarde naa message ak lépp tout loo xam ne mi ngi nekk ci WhatsApp bi rek. Maanaam ni ma la ko mën a waxee mooy nii ma ko déinstallé daal, nii la koy installé waatee, même bu ma ko déinstallé lépp ci am. Voilà, léegi damay génn, ma déinstallé WhatsApp bi. Voilà, xaaral ma déinstallé WhatsApp bi léegi. Voilà, xam ngeen ne WhatsApp bi léegi déinstallé naa ko. Léegi damay demaat Play Store, ma téléchargé waat application WhatsApp. Ma ñëw ci barre de recherche bi pour man fi recherche WhatsApp. Voilà, léegi dama koy installé waat. Voilà, xam ngeen ne WhatsApp bi installé wu na. Léegi li des mooy damay def ouvrir pour, léegi damay def ouvrir pour mën a dem ci WhatsApp bi. Voilà, léegi WhatsApp bi tijjeeku na. Damay def continuer rek pour mu mën ma permettre ma def sama numéro. Léegi da ngay def numéro WhatsApp bi nga xam ne moom nga sauvegardé woon. Voilà, boo defee sa numéro pare, nga def suivant comme ni ngay créer sa WhatsApp rek. Voilà, fii nga def continuer moom tamit, autoriser, autoriser encore. Voilà, fii nag da nga fiy def attention parce que bu fekkee WhatsApp bi da nga ko sauvegarder woon, fii ngay cliquer fii ñu def restaurer. Bu fekkee nag sauvegarder woon ko moom, mooy boo ñëwee tamit def ignorer, da ngay perte comme yi nga sauvegarder woon, parce que yooyu duñ affiché. Comme que ñun suñu WhatsApp dañ ko sauvegarder woon, léegi dañuy cliquer restaurer, mooy fii ma cliquer nii. Voilà, léegi restaurer bi cliquer wu na. Léegi ma cliquer suivant.
Permettre la nga mën a def sa tur comme c'est que borom WhatsApp bi rek. Mën naa def man Gaye Production. Voilà, ba pare nga continuer. Voilà, xam ngeen ne WhatsApp bi nii laa ko supprimer woon. Voilà, gis nga ko nii, xam ngeen ne WhatsApp bi nii laa ko supprimer woon, dara supprimer wu ci. Nii moom laa ko déinstallé woon, message yi moo ngi fi, dara manqué wu ci. Moo tax ma leen di jox conseil, bala ngeen a déinstallé seen WhatsApp, ngeen def ko restaurer, mooy tax bu leen kii waate rek ngeen mën a bañ a raté benn message. Parce que WhatsApp des fois da nga koy installé, mooy laaj comme da ngay installé application, mu lay wax ngay mu lay permettre pour nga supprimer WhatsApp, parce que WhatsApp 18 oyoful tamit nag. Voilà, kon yaakaar naa loolu leer na. Kon foofu laa yem ak yéen ci vidéo bi. Maa ngi leen di jox nag dig daje ci beneen vidéo incha Allah. Bu leen fàttee abonné wu ci chaîne bi, da ngeen activé cloche de notification bi, te xaar yeneen vidéo yi, te xam ne chaîne bi vidéo yi am solo rek nay def.